Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dimanche di 11 ci mois de juin 2023, jamono bii 18 heures moo jot ba teg 39 simili fi ci Lomé di capitale bu Togo. Jamono bii 20 heures jot na ba teg 39 simili ca Johannesburg di capitale bu Afrique du Sud. Foofule démb ci guddi lan wax boori 2 heures jàpp 2 heures 37 minutes, suuf sa moo fa yëngu, yëngu-yëngu yu tar nag ci biir capitale ba yépp di Johannesburg. Yëngu-yëngu yooyu wax nañ ne magnitude bi àgg na ci 4,4 ci yenn bërëb yi, am na ci bërëb bi mu àgg ba 5,0. Mu nekk nag yëngu-yëngu boo xam ne ba jamono bi ñuy wax ak yéen yëguñu ci benn perte vie humaine, maanaam koo xam ne ñàkk na si bakkanam, waaye nag bëri na ay dégâts yoo xam ne def na ko. Des na ci toppaat ci yeneen ay xibaar par rapport ak communiqué bi nga xam ne gouvernement bi peut-être mën na ko génne yi yàbbi ci loolu. Xëy na lan jàpp ne moo ko waral, mën na am ay raisons yoo xam ne ñu ngi ko ci dégg ci journaux yi, waaye nag de toute façon rek ñu ngi xaar communiqué officiel boo xam ne ci côté bu gouvernement bi lay jógee. Bu ko defee ñu mën koo gën di topp, ngeen wéy di bàyyi xibaar yi foofule xel ak seen mbokk seen xel Babacar Lo. Jaa ngeen jëf.